Sëkk ci xeex ngir dëgg lalu ci Sénégal. Lu ne ñu bokk ko daj ko ci ñun ñii ñëpp. Pastef ñëw ba Yàlla dénk ko nguur, mu wane ko ba mat sëkk, ba nga xam ne lenn ci ñun di ñi nga xam ne ñooy système bi demee ba wëlbati leen, ñu jàpp ni ñoom ñoo yor doole, ñoom ñoo yor décret di xaatim, foog ni mënoon nañ ko utiliser pour noot waa Pastef ba ñëpp beddeeku bàyyi Pastef ànd ak ñoom. Waa Pastef dañ leen ne ñun ministre feesul suñu bët, DG feesul suñu bët, premier ministre feesul suñu bët, amul lenn lu fees suñu bët. Boo génnee ngor ak valeur ci Pastef, dara desu fi. Kon di ngeen ma may ma sargal ñenn ci ñooñu nga xam ne ci jàmbaaru Pastef fi lañu, ndax miinuñ ko woon Sénégal de. Nit xëy ne bàyyi naa poste ministre, bàyyi naa poste premier ministre, bàyyi naa poste DG, bàyyi naa poste DG directeur. Loolu miinuñu ko woon ci Sénégal. Bàyyi naa poste président de conseil d'administration, loolu mënuñu xam Sénégal. Fii dañ daan jàpp nit ñu def la lu toll ni innama ñëpp naan la démissionné, mu ne maa lank demuma. Kon fii am nañu fi nekk, ma bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw fii, parce que ba léegi sargalaguñ leen dañ ko war a sargalee. Ay ancien ministre ñi ngi fii, ay ancien DG ñi ngi fii, ay ancien PCA. Ma bëgg ñoom ñëpp fii ci Jolof, fii ci Jolof, sargal leen. Jërëjëf waa Jolof, jërëjëf waa Jolof. Jërëjëf gars yi.
Mooy DG yi.
Hommage aussi. Moom dafa xaarul sax ñu naan ay décret fekk na ko fa. Moom moo ne li ma gëm ak li ma gis bokkatul, mu jël poste bi ne ko fa ñukk. Ñu koy delloo njukkal ndax doomu Jolof la, te dafa sargal, dafa sagal, dafa màggal Jolof. Doyen Habib, merci beaucoup, merci.
Loolu animateur bee ko andi, ndax lii rek wane na ni Sénégal, c'est un seul peuple, benn xeet dong lañu, benn peuple dong lañu. Ndax sama mbokk Casamance yee, ku leen ne woon di nga ñëw ci digg Jolof, ñu lay wayal wayu Mandeng, di ko wax ak kàddu gi ni mu war a jaaree yoon, nga xam ni Sénégal benn rek la. Lii mooy Pastef, lii mooy Sénégal. Yàqkat yi nag, ñi nga xam ne dañuy politiquer xeet, di politiquer région, di politiquer waaso, bu ñu ñëwee dañuy dem seeti ñenn ci ñun nga xam ne dañuy am sensibilité ci yooyu, di essayer dugal yooyu ci boppu Sénégal yi. Waaye Sénégal, Afrique ba mu daj, nous avons le plus grand peuple. Ñëpp dañu ko ñee, ndax doo xàmmee kanay kan, doo xamee kan moo fekk bokk fan. Loolu mooy suñu première richesse. Suñu première richesse du pétrole de, du gaz, du zircon, du lenn ci ressource naturelle. Suñu première richesse mooy jàmm ji ñu seq suñu biir, jàmmante bi ñu seq suñu biir. Mankaañ di seeg Joola, Joola di seeg Wolof, Wolof di feeg Pël, Pël di seeg Tukulóor. Loolu mooy Sénégal, te kenn duñu ko yàqal bu soobee Yàlla. Mbokk yi, dama am mbégte ci teew tey ci Jolof. Wax naa leen ni lii mooy Pastef, waaye dama bëgg a wax yéen waa Jolof, yéen ñëpp gàcce gàllaama. Waaye nag da ngeen am kenn ci waa Jolof, da ngeen am kenn ci yéen, am benn ci seen doom, muy président El Malick Ndiaye. Muy koo xam ne tey ci doxalinam, ci ngoram, ci fidélité, ci loyauté, Yàlla jox na ko une stature internationale. Waxuma la Sénégal de, waxuma la Afrique, ndax tey amul ku xamul Malick Ndiaye ci àdduna, amul ku ko respecté wul, amul ku ko joxul cër. Loolu nag bu amee, waxuma Sénégal, ndax tey damay gis muy dox biir Sénégal, di ko gis muy dem fu ne. Gis naa cër bi ñu ko jox ci biir Sénégal. Cër bu ni mel lañ ko jox àdduna, ndax dafa jox leçon àdduna ba mu daj. Wane ni lii ñuy tuddee nguur du dara. Ana ñi fi newoon président, ñi fi newoon président assemblée? Te li mu def nag, def ko ngir jëm Ousmane Sonko, da koo def ngir l'intérêt de ce projet que nous avons en commun.
Projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Ngeen amee doom bu ni mel, adduna yëpp naw ko. Yéen waa Jolof, yéen a ko war a dooleel. Yéen waa Jolof, yéen a ko war a dooleel. Fii Jolof, élection waratu fee am bu El Malick jiite ñu ne Jolof Pastef ñàkk na, waratul am. Yéen yéen a ko mën a tingoom ba mu egg ci kaw a kaw a kaw. Lu mu am ci àdduna ci politique, yéen a ko war a jox. Te xam ngeen ni Jolof.